Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, ngeen am da nga am taw rek leen ko may. Xaas la ñu am. Ñoom ñu fekk ne nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am. Xaas la ñu am bu wér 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 yoo xam ne tay ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex. Tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na, waaye yéen xaas ngeen am.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala.
Xuttu womat naa ilal muxtaari jëmee ka ci kañu tànn ka. Maa ay tag yoo xamee ne xat fataha moo hubbi baabal jinaani buntu aljana ya. Wan fataha tamu hubbeeku ilay naa ci ñun de. Nee na womat naa jëmee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy kañu tànn ca tànn waay ba. Nee na jox naa ko ay tagg yoo xamee ne tagg yooyu ma doon ko jox ñooñu tijjil mboolem buntu aljana yi ñu jàkkaarloog buntu aljana yi ci waxtu wu ne de. Dégg nga de? Kon tagg yi moo tax sunu borom tëjal ko buntu jahanama. Te sunu borom bu ko tëjalee buntu jahanama mooy tëjal na ko buntu safara yëpp, ndax jahanama mooy buntu bi njëkk ci buntu yi. Dégg nga de? Su ko defee nag tagg yooyu ba tey mu jëmale ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax Yàlla hubbil ko mboolem buntu aljana yëpp ci waxtu ne muy jàkkaarloo aljana yi de. Loolu yëpp tagg yaa ko may rek. Kon tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu am doole la de. Faraxtu bégloo naa xayral xalqi ngën ci mbindee fi Yàlla yi bil qur'aani ci alqur'aan. Wax wate moom alhuda mooy njub wa mawridu sam'aani tay rootuwaay way mar ñi de. Nee na bégloo naa ngën ci mbindeef yi ci alquran, ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam laa bégloo ci alquran. Ndax yonent bi waxtu way jàng alquran te di ko seetantal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ci bég. Ndax moom lañ jox leetar bi mu jàngal ko mboolem aw xeetam. Kon nag boo bokkee ci aw xeetam di jàng alquran te di ko jàngale, kooku yonent bi da ci kontaan. Moo tax message yi jàllale yi ci gën a am importance yëpp mooy kii jàng alquran te di ko jàngale moom la gën a dig duuf bu rëy bu ëllëg yowmal xiyaamee de ci aljana yi de. Kon jàng alquran lu am solo la, waaye rawatina nag te di ko jàngale. Jàng alquran bu noppi te di ko jëfee te tëqoog moom ba faw nag fekk yaa ngi ci kaw suuf rek da ngaa war di ko jàng. Alquran am na ñoo xamee ne waxuma la sa kaw suuf, waaye même buñ duggee sax seen biir bàmmeel ñi ngi koy jàng. Yonent bi am na xare bu mosoon dégg moom saxaaba yi ñi am foo xamee ne dañ faa taxaw ba yàgg benn waay ci saxaaba yi dégg ñi foofu booba dañuy jege ay bàmmeel, ñi dégg koo xamee ne dafa nekk ci biir bàmmeel bi di tëri alquran. Yonent bi ne leen kii ku fonkoon la di jàng suratul mulki de. Moo tax nag mu dugg ci bàmmeel ba noppi ba léegi mi ngi jàng alquran. Kon ku jàngkati alquran yëpp buñ duggee seen biir bàmmeel loolu ñu am kasfu am dégg-dégg bàmmeel buñ dugg rek danañ fa dégg ni lañ fa nekkee ci waxtu ne ñi ñuy mbugal xam nañ ko, ña nga xam ne itam ña ngay dund ca neex-neex ñay jàng alquran ñëpp am Yàlla may nañ, am na nit ñu may lool de. Saa buñ duggee ci bàmmeel xam nañ la fa xew. Loolu yonente nag moo ci jiitu. Yonente bu tàbbaan ci bàmmeel rek na Yàlla xamal na ma ne bàmmeel bi am na kuñ fay mbugal. Benn bis gis nga dugg na ci biir bàmmeel na bàmmeel bi de am na koo xam ne ñu ngi koy mbugal. Koo xamee ne ab rambaajkat loon daan na jaxase diggante bokk ak bokkam bañ tàqaloo, wala diggante jëkkër ak jabar bañ tàqali ko. Am na koo xam ne itam ñu ngi koy mbugal. Moom bu tuuraan ndox mooy du wees ndox ma bam set, day tuur ndox rek su ko defee xawraam yi mu daal di koy dugal te du ko raxas wala raxas ko du set. Moo tax ñu bëgg nit ki saa bu tuuree ndox ba noppi nay rata awraam, bu ko ratee bam set doog a jóg. Ndax loolu rek di ñàkk set noonu donte raxas nga ko sax, loolu dañ la koy mbugal ci biir bàmmeel de. Bokk na ci liy waral mbugalum bàmmeel mooy lu métti métti rambaaj ca la bokk de, ak di tuur ndox ba noppi te bana wes sa awra de. Ajiba yiir na rabbuna sunu borom bi jaayil Mustafa Ci darajaay ko ñu tànn ka bay nii sama diggante. Wa bayna kulli ma la yustafa, ak diggante lépp loo xam ne Yàlla tànnut ko, mooy Yàlla bëggul ko de. Nee na sunu borom subhaanahu wa taala ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la doxalee sama diggante ak lépp lu mu bëggu de, lépp lu mu tànnu rek daf ma ko yiir, maanaam du ma ko jublu. Nga xam ne lépp lu ma Yàlla tànnulu te Yàlla bëggul ko rek, loolu du ma jublu mukk, Yàlla daf ma ko yiir de. Xala ba wëlbatil na lii jëmee ci man al ahyaana, mooy sang su baax sa de, matul mujtaba tagg kañu tànn ka, wa yaquudu ta dana womatal lii jëmee ci man. Birida li nga xam ne mooy ngërëmam maa la nga xam ne mujtaba tànnees na ko de. Nee na tagg gi may tagg yonent bi du mujtaba moo ma wëlbatil mboolem xori sang sëpp ñi jàkkaarloog man ma di leen gis. Te nee na moo ma womatal ngërëm ak sunu borom, moo ma womatal lépp lu may tànn di ko bëgg de. Moo tax mu ne xala ba wëlbati na lii jëmee ci man al ahyaana njàccaari muy sang su baax si. Matul mujtaba tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa yaquudu te dana womatal lii jëmee ci biri daal li nga xamante moo di ngërëmam. Maa la nga xam ne mujtaba tànnees na ko mboolem ngërëmal Yàlla. Lam tànn lépp suñu borom mi ma koy womatalee ci lan? Ci tagg gi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Kon tagg yonent bi lu kawe la. Gis nga ba léegi day wax rek lu ko tagg yonent bi defal de. Saba joñ na ilaahu Yàlla muy buur bi nabi ci darja yonent bi. Dura lépp luy xeetu lor ilaa si waaye mu daw jëm ci feneen fu bokkut ak man. Xaa idan mbir moom muy aji womat li jëmee ci man albira li nga xam ne moo di tiraanga de. Mu ne suñu borom ci darja yonent bi ci la ma joñalee lépp loo xam ne lor la ak lor gum mën a doon rek. Suñu borom musal na ma ca joñ ko mu jëm ci ku dul man de, man duma loru mukk. Waaye suñu borom lépp luy njëriñ ak xeeti tiraanga rek suñu borom subhaanahu wa taala womatal na ma ko de. Taaba teey na xayaati sama dund bi nabi ci darja yonent bi. Al muntaxa ka de kuñ tànn. Wan xaadate womatu na li jëm ci man. Maa wa duxoo la soppoon na ko. Sawatuqaa borom ragal ña Yàlla de. Nee na sama dund gépp teey na. Dootuma jaaxle, dootuma jàq mukk, dund gu teey gu naflaay la am. Yàlla moo ma ko defal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy kañu tànn kan. Waaye la nga xamee ne ñi ragalool Yàlla ñëpp dañ ko bëggoon di ko wut te amuñ ko. Loolu sunu borom subhaanahu wa taala womatal na ma ko ci sama dund de. Mooy la ma waxoon ci wakkaana rek ba tey waqutali maa wadoo sa watuqaa de. Wax na ko foofu de, kon ba tey waxaat na ko fii. Nawaytu yéen naa sukura maliki cant Yàlla muy aji moom sama. Ala nabi di ko jaaree ca kañu solo ko de. Rahmati kulli aqrabin ka nga xam ne moo yërmande képp aji jege wa ajnabi ak aji sori de. Nee na yéene naa sant Yàlla mi nga xam ne mooy ki ma moom man Sëñ Tuubaa di ko jaaree ci yonent bi te mooy topp ko ci bëgg ko ci topp sunnaam. Yonent bi mooy yërmande képp koo xam ne da koo jege wala mu sori ko. Ñi bokk ak moom deret yëpp te gëm ko ak ñi ko sori ñëpp. Yonent bi yërmande la ci ñoom de, moom yërmande la ci mbindeef yëpp yëpp, waaye ak kenn ku nekk nam nekk yërmande ci yow de. Mu ngi noonu de. Wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina la ko Yàlla wax. Yónni wuñ lu dul nga yërmande, waxul ko nag jullit ñi rek, waaye monde yëpp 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 moo tax mu amoon rauf ak rahim, bari ñeewantuloon ak yërmande pour jullit ñi gëm de dugg ci lislaam de, ngir bañal na leen ñi tàbbi safara. Te ku ko wuy suut ci wootam bi rek mën naa tàbbi safara. Moo tax mu amoon ñeewantu goog de. Kon nag rahmati kulli aqrabin wa ajnabi mooy yërmande képp ku ko jege. Kooku mooy ki bokk ak moom deret, ku ko sëri mooy koo xam ne bokkut ak moom deret. Lu mel ni sunu mag ñu baax ñii nga xam ne boo leen toppee yonent bi lañ jëm, waaye dañuy sëri yonent bi. Dégg nga de? Waaye nag aqrabin mooy ku mel ni imaamu Ali karamallahu wajhahu, ñoom ñëpp yërmande la ci ñoom de. Kon yonent bi daal képp kuy julli rek yërmande la ci yow de. Ci Yàlla. Moo tax mu ne rahmati kulli aqrabin wa ajnabi de. Xaadaw matal na lii jëmee ci man. Al ilahu Yàlla muy buur. Maa loo xamee ne saxaar feeñee na fang bi ci dara jaam de. Kaw ni sama nekk abduhu di jaamam. Alxadima bay liggéeykatu ab yonentoom de te was taxar loolu siw na de. Ñene suñu borom mi nga xam ne mooy buur bu ñu war a jaamu. Womatal na ma, jox na ma loo xamee ne fës na ci daraja yonent bi, mooy leer na naññ, mooy doon gi ma doon liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba noppi doon ak jaamam bu mu nangu ak njaamam moom Yàlla, waaye doon liggéeykatu yonent bi nga xam ne day liggéeyal yonent bi. Te lii nee na lu siiw la de, ñëpp lii lañ ko xamee mooy al Abdul Xadim. Ku jàng mbind na boo ko xamutoon sax mën ngay sukkandiku ci mbind mi rek xam ne Sëñ Tuubaa turam yi dëgg-dëgg bi nga xam ne moom lay tiitaroo, waa asamaan di ko tiitaroo, ñëpp di ko tiitaroo, mooy al Abdul Xadim de. Ndax samay tani xataan bi abdikal xadim yaa man yaquudu li bu saaratin tadum. Nee na Yàlla moo ne ma tur yi ñu la tuddee woon yëpp tuddatoo ko, maa la tuddee léegi al Abdul Xadim. Kon tur wu ko Yàlla tuddee, tur woowu moo ëpp ndombal tànk yeneen tur yu ko mbindeef yi tuddee de. Donte Ahmadou Bamba Sall lañ ko tuddee woon, ñii da ko wax Seexu nangam, ñii da ko wax nangam, tur yi bëri nañ, waaye tur yi ko ci gënal yëpp mooy al Abdul Xadim de. Te loolu nee na boo demee ci malaayka yi suñu borom yi, boo leen laajoon ndax xam ngeen al Abdul Xadim, danañ la wax xam nañ ko, waaye boo leen waxoon weneen tur duñ ko xam de. Mu ngi noonu de. Raditu gërëm loo naa xaman walis ka nga xamee ne jaada tabe ne lii ñeel bi kaw ni sama nekk abdan di ab jaam la xoo ca moom, xadima xayril kaw ni di liggéeykatu ki nga xam ne mooy ki ngën ci mboolem univers yi, mboolem monde yi de. Ne gërëm naa suñu borom mi nga xam ne moo ma may ma doon jaamam.
Te defuma ko sax, wallahi lancim defaluma ko lu tax mu may ma ko de. Waaye ci kattanam, ci coobareem rek moo tax mu def ma njaamam bu nangu ak jaamam. Waaye nag mu def ma may liggéeykatub yonent bi gën cee féete kaw. Mulkul alil baqil xadim jaxalani asna qadim liman lahu fadlun yadum wasaanani fi qadimi. Kon suñu borom moo ma def liggéeykatub yonent bi lu ñuy bari bari mu féete ci kaw ñëpp, raw leen ñëpp ci saayir ak ci baatin de. Ndax fekkoon na leen fi ñuy tagg yonent bi, liggéeyal yonent bi. Moo tax bi mu déparé ci midaadi mina naari wa saytaana xad xostu mun dama bi rabbi ila qudaami man hendul asma. Ñëw naa nag commencé bokk ci groupe bi nga xam ne dañuy liggéeyal yonent bi. Jël nañ ma employé, su ko defee tabaarkalla ñi di ma fay weer. Léegi nag maa ngi ci seen biir di liggéey comme ñoom de. Ba yàgg na mu ne suñu borom teg na ma seen kaw de. Ndax yonent bi xool na ne ki ko dàq liggéeyal ñëpp mooy Sëñ Tuubaa rek, xaadallahu Maxtaar lahu de. Waa jaxani jublu na ma alquran bil halaawa ànd ak neexit ya. Wa xaada wa matana lii jëmee ci man xayral waraa ngën ci mbindeef. Atilaawa njàng ma mooy njàng mi nga xam ne moom la Yàlla soxla ñi di ko jàng te mu digaloon ko yonent bi ba noppi def ko ca làmmiñu yonent bi. Mooy war a talil qur'aanu tartilan, di jàng alquran di ko tartil te bañ a yàkkamti dara, di seetantal maaniya, xool maxaani yi nga xam ne dañoo jëm ci wàllu xupp nga di ko moytu, yi nga xam ne dañoo jëm ci wàllu digle nga jëm ci di ko topp kem sa kattan de. Mu ne alquran ak neexiti jàng ga mooy jublu na ma. Moo daal alquran du ma mos a sàppi waxtu ne moom rek moom lay jàng. Bu ma xiifee rek ci masalan wala ma mar rek alquran lay jël. Alquran moomee suñu borom boo matal na ma, dégg nga de, wala ngën ci mbindeef di yonent bi jox na ma tilaawa gi am ci alquran te Yàlla defaloon ko ko. Moo tax mu ne waxaada woo matal na lii jëme ci man xayrul waraa ngën ci mbindeef a tilaawa jàng de, yonent bi moo ma womatal tartil ga. Su ko defee nag suñu borom subhaanahu wa taala neexiti jàngoro moo ko def ci sama làmmiñ mu sax sama xol de. Waaye yonent bi tilaawa nam daan jàngee te suñu borom digaloon ko yonent bi def ko ca làmmiñ wa, loolu yonent bi moo ma ko dala rafetalee de. Xadiisu xayril xalqi, xadiisu ki ngeen ci mbindeef, aniisu ak wéttala li ñeel ma bax de kitaab yi man gannaaw téereb ka nga xam ne foofu moom al aniisu mooy wéttal ba de. Nee na gannaaw ba nga xam ne alquran laa jël def ko muy sama wéttal. Wax na ne sax mooy karaamaam, mooy ndamam, mooy li muy puukuro, mooy alquranu Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mooy xadisam de. Dégg nga de, kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wa lillahi bi sakantu. Téereb suñu borom bi dama ko nekkaloon ba yàgg nag mu di ma nekkal ci waxtu ne de. Kon loolu la ko Yàlla may ci alquran. Moo tax alquran lay jàpp, bu alquran wéyee nag mu jàpp li nga xam ne mooy xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Moo tax mu ne xadisu xayril xalqi, xadis ku ngën ci mbindeef, aniisu mooy sama wéttal li ñeel ma ba de kitaab yi man gannaaw téereb ka nga xam ne huwa moom al aniisu mooy wéttal ba de. Gannaaw téereb ki nga xamee ne mooy sama wéttal. Su ko defee nag xadisam moom lay jël di ko wéttali ko. Wéttali ko mooy koo xamee ne même boo toogut sax ci biir mbooloo yaa ngi ak alquran di ko jàng mu di la wéttal. Boo nekkoon ci ab àll alquran moom ngay def wéttal. Waaye bokkut ak wéttal bi nga xam ne da ngay toog ak nit ñi di jëw ak rambaaj ak nangam. Ndax alquran ku ko téye di ko jàng kooku doy na la wéttal sëkk, doo tal jëw wala ak rambaaj ak i caaju de. Ñu ne gannaaw téere bi Yàlla wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na xadis yi ngën ci bindeef moo doon sama wéttal de. Xawaytu laq naa fil qur'aan ci biir alquran siran mbóot moo xamee ne wajjaba war na li nga xam ne moo di ak nëbbam de. An laa yesaala du dañ mukk abadan faw muxtajaba doon lu ñu yiir de. Lu ñu yiir mooy loo xam ne kenn du ko gis. Nee na amee naa ci biir alquran mbóot moo xamee ne kenn waru koo feeñal, man sax du ma ko feeñal. Dafa war nga xam ne loolu lu war la, maanaam dafa xaraam mu di ko feeñal di ko wax kenn. Kon mën naa nettali rek may gi, waaye amaa nag na may gi demee moom kooku diis na ci moom mu di ko wax kenn. Kon loolu lu xaraam la ci moom de. Mu ne làq naa ci biir alquran mbóot moo xam ne dafa war maanaam ma di ko nëbb ci waxtu ne te du dañ mukk doon lu ñuy yiir, mooy ba pencam Yàlla kenn du mos a xam mbóot mi li ma làq ci alquran de. Kenn du ko mos a xam, ku Yàlla sàkk du ko mos a xam ba pencam Yàlla mbóot mu ma lekk ca bu ma amee ci alquran de. At loo danaa jàng alkitaaba téere bi radiyan mbir moom ngay may aji gërëm xan mun sile walis aji wàccee xam ji radiya, dégg nga de, gërëm na ani ci man maahiyan mbir moom muy aji far tasal suli sama gërëng-gërëngi de. Nee na danaa jàng alquran ba noppi nag di gërëm suñu borom mi nga xam ne moo wàcce alquran. Yàlla moomee gërëm na ma ba noppi lépp loo xam ne xeeti tiis la ak i rëngi-rëngi ak i tolof tolof suñu borom génn na ma ca musal ma ca de. Sala Yàlla na julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi Muhammadin, turam mooy Muhammad, musalliman mbir moom muy aji sëlmal ali ci moom. Kan moo ciy julli? Mu ne xayru samadi ngën ci ka ñu jëmale ay ajo te mooy sunu borom de, te jublul aju jëm ci kenn. Mu ne Yàlla julli ci ki nga xam ne mooy sunu sang bi du yonente bi sallallahu alayhi wasallam, turam mooy Muhammad. Yàlla na Yàlla sëlmal ca moom. Yàlla mi nga xamee ne mooy ki ñëpp jëmale ajo te jublul aju jëm ci kenn, mooy ki ngën ci ku ñuy jox ay ajo te moom joxut ay ajom kenn de. Dégg nga de?
Yàlla moom du aajoxoo, du am lu muy xemam. Kon nag kooku xayru samri mooy ngën ci ku ñuy aajoo jëm ci moom da moom aajoo jëm ci kenn de. Jaada tabe na lii ñel ma aljaamiu Yàlla mu di aji dajale bil manaafi li nga xam ne moo di njëriñ yi. Mustaxniyan mbir moo muy aji doylu looma bihi ca moom anil madaafi walis ay kënu ay joñwaay. Nee na suñu borom mi nga xam ne mooy dajale nit ñëpp ci mennam pénc, moo ma may mboolem njëriñ yi dajale ko jox ma ko, doylu loo ma ci boppam ba du ma soxlaal sax di téye ay ngàndaay. Nga xam ne samay noon du ma téye ngàndaay, lu ma koy siq ak ñoom du ma téye ngàndaay mukk. Sama lépp damay doylu ci Yàlla, bàyyee ko Yàlla. Même sax bu ñu ma doon lor ba may bëgg a dee wala ma jànkuwanteeg lor gu ne ci seen biir itam du tee ma jël ngàndaay mukk, damay bàyyi sama lépp Yàlla de. Loolu muy mustaxnin bi anil madaafi de. Maha farna xoyo bi sama ayib man ka nga xamee ne xamaani xaar na ma an nifaax walis naafiq bil Mustafa bil muntaxa ci darajaay ka ñu tànn xa alla ci mooy ki nga xam ne faaxa kawe na jameel xalqi mboolem bindee fi de. Nee na far na sama wiis yu nekkoon ci man, sama ayib, sama sikk. Yàlla mi nga xam ne moo ma xaar ba lépp luy naafiq loolu génn na ko sama xol de, nekkut sama jukko, nekkut sama melokaana muy jëfi naafiq. Suñu borom musal na ma ci ba xaar ma ba far mboolem sama ayib, sama wiis ak sama sikk yëpp, xaar ma ba li ñuy wax naafiq. Suñu borom musal na ma ci de, ndax setal na ma ci bara anil illahu min sirkin wa min kulli nifaqin wa saadati damin de. Loolu la waxoon de. Gannaaw ba waxee ne suñu borom garantal na sama texe, dana setal na ma moom Yàlla ci bokkaale ak gépp ak naafiq de, ba noppi nag garante sama texe de. Kon mu ngi noonu de. Moo tax mu ne suñu borom mi nga xam ne moo ma xaar ba naafiq nekkul ci man, mu setal ma ci wicc, mu far sama ayib ba ma set wicc, amatuma benn ayib naafiq, cërub naafiq nekkul ci man. Lépp nag ci daraja yonent bi la ko defee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamee ne moo féetee kaw mboolem bindee fi ci melokaana ak jukko, ñëpp moo leen ci féetee kaw, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Woowu aw tagg la.
Taslimu man sëlmalu ka nga xamee ne xabila nangu na mi ni jëlee ci man alfarda li nga xam ne moo di samay farata. Alal la si Yàlla na ko julli ci kaw yonent bi nga xamee ne bihi ci darajaam dafantu ci laa joñee alxarda ka nga xamee ne mooy kañu ŋàññi ka de. Nee na sëlmalu sun borom mi nga xamee ne moo ma nangul mboolem julli farata yu may def ak farata yépp, mboolem loo xam ne farata la rek te Yàlla santaane ko mu dool fardu ayni. Mu ne sëlmalu Yàlla mi nga xamee ne moo ma nangul samay farata yi, farata yépp nangul na ma ko moom Yàlla. Nee na sëlmalam Yàlla na ko sëlmal ci kaw yonent bi nga xamee ne ci darajaam ci laa joñee ka nga xamee ne mooy kañu ŋàññi ka te mooy noon ba. Buñ ne alxarra dañ ko wax mooy xattaxoo, waaye buñ ne Amir bi alxarda mooy amir, mooy buur bi. Benn mooy maddaxaxoo aw sama aw samaxoo, maanaam koo xam ne taggu nga ko wala benn nga gàññ ko. Fii nag ŋàññ lay tekki, fii xardu dana tekki li nga xam ne moo di tagg. Lu mel ni xasida borom Tuubaa danañ ko wax xardu, mooy tagg, waaye fii moom ŋàññ la fiy tekki de, mooy kañu ŋàññi rek mu jublu ci noon bi nga xamee ne moom la ko seqatoon ci tukki bi de. Muy sëlmalu Yàlla mi nga xamee ne xabila nangu na mi ni jëlee ci man alfarda li nga xam ne moo di samay farata. Ala la si Yàlla na ko sëlmal ci kaw yonent bi nga xamee ne bii ci dara jàmm moom yonent boobu dafantu ci laa joñee, ci laa difandarale, ci laa joñee alxarda ka nga xam ne mooy kañu ŋàññi ga de, mu jublu ci noon ba de. Taaba teey na fu aadi sama xol bi taw juhi jasa jasa iluhon, waaye dañoo xasaf xamsa gi. Moo tax mu ne bi taw juhi jasa i ci jublu payooruk rabbi sama borom lii jëm ci man fii maa katabtu ci li nga xamee ne bind naa ko rajasa ci xasida yoo xam ne dama ko tënk ci baxru rajas. Nee na sama xol dal na, sama xol teey na, ndax mboolem xasaayid yu ma bind ci baxru rajas payoor gi sunu borom jëmale na ko ci man. Loolu nag booy xool ci mbindam man ngaa wax ne sax moo ëpp lu mu bind ci baxru rajas. Xasida ak salawaatu ala nabi yëpp daanaka boo leen di xool li ci ëpp dafa jëm ci baxru rajas bi de. Ba ci xasida xam-xam yi sax da ngay fekk de baxru rajas bi moo ci ëpp. Kon li bind ci baxru rajas yëpp mooy juróom-ñaareelu baxru mustaf'ilun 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 mustaf'ilun. Mu ne kon taaba tey na fu aadi sama xol bi taw ju jasa ci jublu gi nga xam ne moom la jublu payooruk rabbi sama borom lii jëm ci man. Fii maa katabtu ci li nga xam ne bind naa ko rajasa ci baxru bu tudd rajas dem mboolem xasida goo xam ne dama ko tënk ci baxru rajas rek. Sama xol tey na ndax payooruk sunu borom gi jublu na ma ci de, ci xasida yooyu de. At jublu na lii ci man minal jamili mu bàyyi ko ci Yàlla mu de aji taaru ji. Taxaliyatul baqi ak takkaayalam moom Yàlla mi fee sax ba faw te du faatu. Bila xumuli ci lurut ak jéem de. Nee na sunu borom mi nga xam ne moo di aji taaru ji jublu na ma, mooy takkaayal na ma.
Loolu seen digganteeg seen borom, bu ñu yeggee ci seen borom dafa am lu leen di Yàlla takkal. Nga xam ne dootuñ mos a fay mukk, dootuñ mos a sàppi mukk. Ñëpp da leen di bëgg, malaayka yi dañ leen di bëgg. Ñi ragal Yàlla ñëpp bëgg leen, borom xam-xam yi ragal Yàlla te jëfee seen xam-xam yëpp bëgg leen. Mboolem saalihiina ñëpp bëgg leen de. Moo tax mu ne tawajaat jublu na lii ci man. Minal jamili mu bàyyi ko ci Yàlla mu dee aji taaru ji. Taxliyatul baqi takkaayaluk Yàlla mi fees sax ba faw, Yàlla moo koy takkaayal, moo koy koddu. Bilaa xumari ci lu dul géem de, mooy loo xam ne du fay mukk, takkaay goo xam ne heure bu ne Yàlla da koy takkal te du fay mukk de. Malaka ni moom loo na ma. Al muxni Yàlla muy aji doylu loo ku ko neex fa moom adil muluki wolis buur yi de. Moom loo na ma bihi ca moom wabil maahi ak ci aji far kéeféer ji te mooy yonent sallallahu alayhi wasallam ani sulooku walis may sóobu ci li nga xam ne moo di yooni buur yi de. Nee na sunu borom mi aji doylu loo ku ko neex fa moom, moom loo na ma ci moom ak ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo xamee ne du ma soxlaal benn buur, du ma am lenn lu may soxla di ko soxla ci buur yi wala may sóobu ci seen yoon di ci jaar ngir bëgg am loolee. Lépp lu may soxla rek Yàlla moo may doylu loo ci moom ak yonent bi ci laa koy amee, waaye du ma ko amee ci benn buur wala may jaar ci seen yoon de. Te loolu ku xam Sëñ Tuubaa loolu waxtu guneem rek, loolu ku xam loolu rek ne loolu dëggu la ci moom de. Kon malaka ni moom loo na ma al mox ne Yàlla mu di aju doylu loo ku ko neex fa moom anil mulooki walis buur ya. Yàlla moom loo bihi ca moom wabil maahi ak ca aji far kéeféer ji te muy yonent bi ani sulooki walis may sóobu yeneen yoon bu bokkut ak yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yoonu Yàlla de. Yoonu yonent bi rek ci lay sóobu mu jëmee ma ci Yàlla, lu muy bëgg itam ci laa koy amee, waaye du yoonu buur yi de, ndax Yàlla moo ma doyloo ci moom ak yonent bi de. Kon boo doyloo ci Yàlla sa bopp, doylu ci yonent bi rek, doo soxlaal weneen yoon de, doo soxlaal buur yi. Waaye ñi nga gis ñu topp buur ñëpp mooy dañoo doylu seen borom, dañoo doylu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Xaddama ne jiital na ma allahu Yàlla alal qudaami ci kaw ñiy liggal yonent bi yëpp bil muntaxa ci darajaay ka ñu tànn ka al musabiti kay aji saxal al aqdaami ndëgg yo de. Nee ne suñ borom ci boppam moo ma takkaayalal garaatu jiitu ci mboolem ñuy liggéeyal yonent bi yëpp, maa ci féetee kaw. Maa jël sama ñaari ndëggu rek gàcc ko seen kaw. Yàlla moo yëkkati sama ñaari ndëggu, ma foog ne fu ne la may yóbbu. Mu ne ma ràpp ci kaw ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ma yaa ci féetee kaw Ahmadu tey bis ni ki tey. Moo tax muy sant Yàlla ne suñ borom jiital na ma ci kaw mboolem ñuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci darajaay ka ñu tànn ka nga xamee ne mooy ki saxal ndëggu ya. Mooy ñi nga xam ne dañ koy liggéeyal te duñ deltu gannaaw mukk, mu jaral leen lépp, mu jaral leen seen alal moom yonent bi jaral leen seen bakkan. Dégg nga de, yonent bi sallallahu alayhi wasallam gënal leen lépp luñ mën a am. Moo xam ci ay doom ak la caaji yëpp, moo xam ay wayjur, lépp luñ mën a am rek yonent bi gënal leen ko. Ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy saxal seen dëggu ba duñu tarxes mukk ci yoon wañ nekk de. Te mooy yoonu lislaam, te mooy yoon wañ nekk di tagg yonent bi, duñ ci tarxes, duñ ci daanu mukk. Mooy duñ alaku, mooy duñ toskorihu, mooy duñ tabbi alkana de. Waxtu wu ne rek ci njub la ñuy nekk de. Xustu laq naa almawaahiba mayu rëy bi xayri kasbin ci lurun ma koy faggu de. Bal li fi nekk bil ilaahi nekk na ci Yàlla muy buur. Wal ilaahu te Yàlla moom di buur xas bi doy na ma sëkk de. Nee na laq naa mayu rëy, kooku mooy mawhiba. Nee na nag may liggéeyu ma ko doonu loo xam ne damaa jékki di ko faggu dem ca marché ba di ko wuti wala ma dem feneen di ko wuti. Waaye nee na loolu mbaaxu Yàlla rek la ak doyloo gu ma doyloo Yàlla moo tax mu jox ma may yoo xamee ne fagguwuma ko, demuma fenn di ko wuti je, waaye mbaaxu Yàlla rek ak doyloo gi ma doyloo Yàlla moo waral mayol ñool ma de. Kon nit bu doyloo Yàlla rek di ñaan Yàlla rek, léeg-léeg sax lam liggéeyut suñu borom da koy jox de ci coobareem borom bi subhaanahu wa taala de. Madda tàllal na lee ñeel ma albaqi Yàlla mi nga xam ne mooy ki fee sax ba faw te du faatu. Aljamil tey aji taaru ji madda daa ay xéewal yoo xam ne waxtu wu ne dañuy tëbb ko ñëw. Bil Mustafa ci darajaay ka ñu tànn ko la ma ko tàllalee. Alla si yonent bi mooy ki nga xamee ne sadada jubal na lisaani sama làmmiñ de. Nee na suñu borom mi nga xamee ne moo tudd albaqi, moo doon ko fee sax te du faatu mukk, doon aji taaru ji nga xam ne moom lay jëflanteeg man ci sifatul jamaaliyam. Nee na moo ma jox xéewal yoo xam ne waxtu wu ne dañuy tëbb rek di ñëw, lépp mu defal ma ko ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy ku ñu tànn. Yonent bi mooy ki nga xamee ne sama làmmiñ wi yonent bi moo ko jubal. Yonent bi mooy ki nga xam ne sama làmmiñ moo ko jubal ba mu jub kocc, lépp lu muy wax day leer naññ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jubal de. Ci taggu gi ma koy tagg ak julli gi de moo tax yonent bi feccil ma sama làmmiñ ba mu leer naññ de. Nabi naa sunu yonent bi Ahmadu mooy Ahmad, Saadi mooy sama yóbbal lil ilahi jëm ci Yàlla mi nga xam ne mooy buur de. Bihi ci darajaam kafaani ci la ma fegale allahu Yàlla dura kulli laa loru bépp caaxaan de. Nee na sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na turam mooy Ahmad. Nee na mooy sama yóbbal, doy na ma yóbbal bi ma yóbbuloo aljana. Bu ma demee ba aljana ñi ne ma yow Sëñ Tuubaa an sa yóbbal bi nga indaale ba nga nekkee aduna, man leen bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma doyoon sëkk de. Kon ñu nit buñ ne def nañ bëgg Sëñ Tuubaa mu doon sunu yóbbal, loolu dana doy sëkk ci aljana de.
Woo xam ne aw lay la wuy dox digganteeg sunu borom subhaanahu wa taala. Ndax almaru ma aman ahaba, yonent nee na kenn ku nekk ak ka nga bëgg rek bu ëllëgee mal xiyaama yéenay bokk fa ngeen dëkk de. Kon ñun bëgg nañ Sëriñ Tuubaa te yem ca dong. Su ko defee nag Sëriñ Tuubaa moom yonent bi la bëgg, kon nag sëñ bi fu mu jëm rek yóbbaale ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog ci aljana de. Kon bëgg yonent bi doy na ma yóbbal ci darajaam jooju moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci la ma Yàlla fegelee képp koo xam ne ab caaxaan ka la sab lor, maanaam mënatoo maa lor, Yàlla musal na mal ci. Kon boo bëggee ku baax, bëgg gi nga ko bëgg rek, boo bëggoon a lor suñu borom mën naa xool ci darajaay ku baax kookee fegal la ko de. Kon bëgg ku baax lu am solo la de. Juttu tabe naa laxoo jëmee ci moom yonent bi. Mun su xaqaltu diiru xelu naa bil xilaam li nga xam ne moo di samay xalima de. Waqaade womatal na lii jëmee ci man. Maa loo xam ne xat ma far na ci man kulla malaam lépp lu yaddaange de. Nee na yonent bi jox naa ko diiru ba ma amee xel rek ci laa ko jox mboolem samay xalima yëpp. Waxtu ni may julli ci moom di ko tagg de, ba ma amee xel rek, ba ma Yàlla toggee jëf rek laa commencé di ko tagg di julli ci moom de. Waaye yonent bi moom it womatal na ma loo xamee ne lépp lu ñu yeddee doomu aadama moo ko dindi ci man ba kenn du ma gis ci loo xamee ne lu ñu yeddee doomu aadama la de. Man na xéewee na alee ci man bil mu naa ci li nga xamee ne moo di xéewal. Almanaanu Yàlla muy xéewal laa koon bi de. Watas fota dana sellal li ñeel ma aljanaanu xol ba bi bi ci dara jaay ka ñu soloo ko di yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Nee na Yàlla xéewalee na ma li nga xam ne mooy la ma doon bébét yëpp, Yàlla jox na ma ko mooy ci ay xéewal la ma doon bëgg ci xéewal yëpp. Yàlla muy xéewalaa koon bi moo ma ko joxal boppam de. Waaye moo sellal sama xol, dalal sama xol ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Ndax koo xamee ne la nga doon bëgg yëpp am nga ko, loolu mooy sa xol dal na rek ci gàttal. Man na xéewee na alee ci man bi safaay ak sell. Ad dayaanu Yàlla muy fayaakoon bi. Wa faaraqani teqale na maag alxisiyaanu lépp luy xeete mooy bi nabi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Nee na suñu borom mi tudd fayaakoon bi nga xam ne lu waay def moo la koy fay. Nee na moo ma defal ak sell goo xam ne waxtu wu ne suñu borom dana musal ci nëx-nëx de. Nëx-nëxi jamaano mucc naa ci, tolof tolofi jamaano yëpp mucc naa ci. Suñu borom moo teqale ci man lépp luy xeete mooy ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Kon man mënatuma mooy suñu borom moo ma teqaleeg lépp loo xam ne xeeti mooy la ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Qulubu ahlillahi, xoli gaay yi Yàlla yi, axbalat jublu nañ lii ci man. Bi jaahi maayin ci darajaay aji far bakkaar ji nga xamee ne xat jalat leer na nañi lii ñeel ma xollaahu kawe gi ko Yàlla kawel de. Nee na mboolem xolu ñi nga xam ne gaay Yàlla yi lañ, nee na jublu nañ ma de. Loolu lu ko Yàlla defal la mboolem ñi nga xamee ne gaay Yàlla yi lañ. Gaay Yàlla yi nag duñ ay como como de, waxut como como yi de. Xoli gaay Yàlla yëpp jublu nañ ma, ñoom ñëpp jox nañ ma seen xol de. Ñoom ñëpp jublu nañ ma, ñëpp amul kenn koo xamee ne dañ ne ci gaay Yàlla yi nga bokk te ñëwoo jox ma sa xol. Kon xoli gaay Yàlla yëpp jublu nañ ma ci daraja yonent bi nga xam ne mooy aji far bàkkaar ji. Yonent bi nga xamee ne yëkkati gi ko Yàlla yëkkati mu kawe leer na ma nañ man Sëñ Tuubaa. Am daaxu xayril alamin, tagg gi may tagg ngën ci mbindeef di yonent bi. Axrajat génnee na mi nii ci man oyoba nafsi ayibu bakkan ba. Wax wate moom xaraj aji génn la de. Nee na tagg gi may tagg ngën ci mbindeef di yonent sallallahu alayhi wasallam moo génnee mboolem ayibu bakkan yi ma yoroon yëpp, ay tilim tilimi bakkan, ayibu bakkan yëpp, tagg gi may tagg yonent bi moo ko génnee ci man de. Ba noppi nag mu daal di génn ba set wicci. Muhammadun kooku mooy Muhammad. Saahirun taahirun am na ñu koy bind mooy aji laab ji. Dégg nga da? Wala saahirun ba tey am na ñu koy bind, am na xasida yu muy gis ñuy bind saahirun. Waaye nag woy dafa mel ni li gën a wér mooy saahiruhu, daa mel ni mbindin mi moo leeru rek, waaye saahiruhu la, saahiruhu. Kon muhammadun Muhammad saahiruhu bite mooy kawam, mutahiru aji laab la de. Saahira man mooy saahiru koo xamee ne himmatoo hittem yëpp tatahuru mooy laab de. Dafa tagg maanaam max naa saahiru yonent bi. Mu ne yonent bi saahiram lu laaba laab la sallallahu alayhi wasallam. Ndax nee na mooy saahiru koo xamee ne yitte saahiram mooy fexe ba laab, kenn du xam saahiram lu bon. Nit ku ne noonu la wala fexe mel de. Fexeel ba sa saahir bu kenn xam maanaam bon ngay feeñal ak bon nit ñi di ko xam ci yow. Nañu xam rek ci sol lu baax, wax lu baax, jëf lu baax, nañ ko xam ci yow, waaye buñ xam leneen lu wuteeg loolu de. Moo tax yonent bi noonu la meloon. Boo ko gisee rek moo tax da nga ko daan xemam, rawatina dugg ci diinaam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léeg-léeg sax nga gis koo xam ne du xemam diina ji dugg ci, waaye day bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Moo tax mu ne Muhammadun Muhammad saahiruhu saahiram mutahirun aji laab la le. Saahira man mooy saahiru koo xamee ne himmatuhu hittam yëpp tatahuru mooy laab de. Maanaam daal saahiram hitteem ji sa jam amoon ci saahiram mooy da daan fexe rek mu laab de, ba ku ko gis rek man koo xemam de. Mu tagg nag baatin bi, mu ne nabi naa sunu yonent bi baatinuhu baatinam Muqaddasu lu ñu sellal la de. Mutahirun aji laab la ba tey. Mani taraaw di gaar baatin ba. Hindisu wala xandisu loo ci wa jàng baax na. Moo di li nga xam ne moo di lëndëm. Xandisu maanaam dañ koy wax mooy ñetti guddi yu mujj ci weer wi. Xam nga bu waa day lëndëm bokkut ak bu weer wi amee 13 guddi wala ñeent ni muy leeree. Waaye weer bu amee 27 fan 8, 9, day lëndëm kiris. Ba nga xamee ne lu la ror rek fokk nga ñi ko lamp man koo gis. Loolu la ñuy wax xandisu. Su ko defee nag dafa tagg baatin bi ne xam nga léeg-léeg da ngay gis koo xam ne saayit si baax na, mu ngi wax lu baax, ma ngay sol lu baax, ma ngay jëf lu baax, fekk baatinam baaxut de. Waaye yonent bi ni saayiram mel noonu la baatinam mel, loolu rek la bëgg wax. Baatinam daal amul benn gàkk-gàkk, benn lëndëm boo xam ne mi ngi ci de, boo xam ne da koy garder. Kon kooku ku set wicc la, wii tagg-tagg wu rafet la. Moo tax mu ne nabi naa sunu yonent bi baatinuhu baatinam muy biiram muqaddasu lu ñu sellal la de, biiram yépp lu Yàlla sellal la, yërmande la, mutahirun aji laab la. Mani taraaw te di ko gaar mu ko xandisu li nga xam ne moo di lëndëm de, du dem ba yàgg ñu ne biiram lëndëm na, déedéet mukk. Na saxa nocc na mat xoo aw tagam ilee jëmee ci man sira mbóot moo xamee ne kafa fegal na al asa lépp luy lor wasara aku xay ku leeti sama lépp de. Nee ne tagg yi ma koy tagg moom yonent bi moo ma jox siru boo xamee ne moo tax lépp luy lor wala aw xay man Sëñ Tuubaa noppi naa ca, mooy mucc naa ci lépp luy lore wala woo loo xam ne aw xay la rek suñu borom musal na ma ca ngir tagg gi may tagg yonent bi ci laa jëlee mbóot moomu. Mbóot moo xam ne bu ma ko waxee benn wala ma tudd ko fépp fu xay mën a nekk wala lor mën a nekk rek day daal di fay ca saasa de. Loolu tagg yonent bi mën na may na ko mbóot yu bari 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 yoo xam ne kenn mënu koo lim. Kon mu ne xibaadati sama jaamu tawhiidu rabbi mooy wéetal sama borom wasana aku kañ wasana aku tagg ala la si yonent bi nga xamee ne saaxa màng na li xayri mu jëm ci kurun man alwasana li nga xam ne moo di xiram yéene. Nee na sama jaamu Yàlla mooy wéetal sama borom fu ngeen ma fekk rek moom lay wéttali ko sama borom di ko wéetal ci kennal ko, ndax xam-xam yëpp bi ci gën mooy xam-xamu wéetal Yàlla. Waaye nag bu ma noppee ci wéetal Yàlla damay jàll ci kañ yonent bi di wax ay melokaanam yu rafet di ko tagg moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne lépp luy xeeti xiram ak jaamu xiram na ko jamono jaaxile nan nañ ko daan defee di jaamu ay doj wala ay bant wala ay garab. Suñu borom màngal na ma xiram yooyu ñu jëm ci ku dul man de, mooy du jublu xiram yi ndax nasaraan yi ci boppam rek dañ doon jaamu ay xiram donte mi ngi woon seen biir, waaye moom du jublu xiram yi mukk, da leen di dëdd wan leen gannaaw de. Moo tax mu ne saaxa yonente boobu màng na li xëyri mu jëm ci kur man alwasna li nga xam ne moo di xiram yi de, lépp luy xiram rek yonente bi danoosal na ma ko, sëril na ma ko. Ni nga xamee noonu la daani woon xiram ya ca Makka ba mu duggee fatu Makka de. Taslimu man sëlmalu ka nga xamee ne jàlla màgg na xanil misaali walis ñi di ko misaal, jàlla jomb na anil misaali walis ñi di ko nataal de. Ala nabi Yàlla na ko sotti ci kaw ka ñu soloo ko alfayixi kay aji kawe al amsaali kem ya de. Nee na sëlmalu sunu borom mi nga xamee ne jomb na walis ñi di ko nataal. Yàlla laysa ka mislihi shay'un wa samiul basir, amul lenn loo xam ne niroog naag Yàlla de, kenn du ko misaal ak dara, niroowut ak dara, dafa wuteeg lépp lu mu bind. Mu ne sëlmalam nag Yàlla na ko Yàlla julli ci yonent bi nga xam ne mooy ki nga xam ne kawe na mboolem ay kemam ñi mormantoon ñëpp, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñi ko jiitu ñëpp moo leen féete kaw ci melokaan ak jukko de. Xaada wo mat na ilay jëmee ci man bi nabi ci darja yonent bi allahu Yàlla busara laa ilaha mbégum laa ilaha illallahu ak illallahu. Laa ilaha mooy amut benn buur bu yeeyoo jaamu, jaamu gu du jur njëriñ, ñàkk gaa jaamu gu du jur lor, illallahu ku dul Yàlla. Loolu mooy max naa daal koo jaamu rek lor la lay gën a def ci jëriñ la. Yàlla nag boo ko jaamoo mu fonk la lor yi ba noppi di la jëriñ. Kon Yàlla mu ngi noonu de. Kon Yàlla ci darja yonent bi ci la ma womatalee mbégum laa ilaha illallah. Loolu ku ko Yàlla defal mooy dootoo gisati lenn luy xëyti naqar da yow ci mbégte rek ci ngay dund, mooy lor jeex na te mooy lor jeex na tàkk rek.